Leen ak jàmm ci xibaar, mbokki internet Buzz M TV. Kii nga xam ne moo di Pape Ndiaye, wax nañ ne déglu nañu ko nag. Moom mii di Pape Ndiaye, ñu ngi koy toppee nag tiis yi nga xam ne ñoo ngi leen ko bëgg a limal ne moom mii di Pape Ndiaye moo tax ñu téye ko nag benn yoon, maanaam sa ndungu sin. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Moussa Sarr, moom nag ñu ngi wax que ne nag dañ koy toppee maanaam dafa sabab maanaam ak dajaloo ak maanaam tamit ñàkk worma ab àttekat, moom mii di Pape Ndiaye, ak xoqatal maanaam ak ñañ ñu nekk ci yoon. Moom mii di Pape Ndiaye, ñu koy toppee tamit kàddu yu doyadi yoo xam ne dogal bu bawoo ci yoon la, moom mii di Pape Ndiaye, ak fësal xibaar yoo xam ne wérul, maanaam ak tamit teg dundu nit ki ci tafaar, maanaam teg dundu nit ki ci danger. Moom mii di Pape Ndiaye nag, wax nañu ne loolu lañ ko toppee. Ginnaaw bi ñu ko dégloo tey jii nii ci ngoon gi, teg nañu ci kawam nag ay tuuma. Waaw, dajale ko moo nekk noonu. Kon moom Pape Ndiaye nag dafay fanaani fële nga xam ne moo di ci ndungu siin. Boobu xibaar la ñëwoon doon leen ko baaxee, mbokk internet Buzz MTV. Boo leen di abonné ci sunu chaîne bi, di partager vidéo yi, di like. Jaa ngeen jëf.